Mansour wax na ko par rapport ak profilage bi, le choix sur les personnes, sur ñi nga xam ne ñooy ñoom la seen xel màcc ci wàll bi. Est-ce que foofu aussi war ñu ci taxaw?
Ah, xam nga, sëñ Mansour wax na ko. Yonent bi def ne yéeneel nit ñi li nga yéene sa bopp. Président mënut a yéene boppam médecin militaire, ñun mu yéene ñu civil. Foofu la problème bi commencé.
Au moins les militaires dinañ.
Colonel Mbengue, actuellement c'est un général. Abdoulaye ba tey moo ne présidence. C'est les meilleurs dans la matière. Sénégal fii, les meilleurs médecins, ce sont les militaires. Man bi may nekk école di jàng, suñu feebaraan Kandial Diop lañ daan dem, mais c'est les meilleurs. Loolu amul nañ dem te ñëw. Léegi pourquoi ñooñu nga xam ne c'est les meilleurs, am nañu rigueur, waaw, doo jël santé bi nga bëgg mu dox? Mooy li ma la waxoon sànq, est-ce que politiciens am nañ yéene doxal li ñu leen dénk dëggantaan?
Militaires yi ñoo nekk principal.
Principal.
Les civils ont accès.
Pourquoi duñ leen ko jox? C'est les meilleurs. Président moom, médecin bi kay toog di xool, c'est un militaire. Lu tax? Parce que c'est les meilleurs. Waaw, léegi lu tax yow li nga yéene sa bopp, yow borom réew bi, yéene woo ko sa askan? Pourquoi mënuñu jël benn colonel militaire jox ko santé bi, avec équipe civile yeeg médecin civil yeeg yooyu mu dem? Mais duñ ko def. Dañuy jël benn homme politique buy xëccoo base actif comme Diouf Sarr, di xëccoo mairie Dakar, ñu jox ko santé bi. Santé bi yàqu, looluy dëgg. Ñu dem ba gis koo xam ne amul benn notion de base ci médecine, nekk ci wetam, cercle proche, mooy la gaalaa ki fi amoon problème bi doon jàngale. Kooku ñaata nit la lor, doon def test Covid.
Test Covid yi.
Boobu man laa ñàkkee yaakaar ci santé bi. Man boobu laa xam ne fii dara doxu fi. Leneen danañ ko découvrir.
Amadou Samba.
Amadou Samba.
Amadou Samba. Muy sol blouse ba pare bokk ci cercle restreint ministre bi. Kooku ñaata nit la lor? Nga jàpp ne santé boobu dana dox? Nga jàpp ne santé boobu après bu ñu la annoncé jéey yi dana yow dana la choqué? Du la choqué. Sénégal suñu hôpital yi, état bi mu nekk ni mouroir la. Da ngay jóg am espérance de vie 50%, 60%, dem ñu réduire ko à zéro, nga dee. Bu ñu xamoon métit bi nekk ci jëli xale ci morgue, yàlla na ko yàlla umpal ñu ko musta dund. Loolu amul lu ko gën a metti. Ndaw sa doom, sa jarbaat gaañu, nga dem di ko génne ci morgue.
Ci
Amul métit bu ko gën a metti loolu.
Condition.
Ba pare ci condition yi teg ci. C'est-à-dire ñi ñuy gouverner, foog ñu am yërmande ci seen askan, yéene seen bopp, yéene askan ñoom li ñu yéene seen bopp. Ñoom kenn du ci faju ci hôpital bu amul yenn niveau yi. Léegi nag foofu man dama bëggoon ñu taxaw ci, parce que problème mu hôpital bi day remettre en question président, investissement mi fan la ko war a def. Ban lay wax na la terre du priorité, stade du priorité, ngay xas naan bugguñ lu baax yi wa taxoon ñuy wax. Alal ji ñu def ci terre bi wala bi ñu def ci stade bi, su ñu fexe woon grande ville capitale régionale yi bu nekk am benn hôpital niveau 4 wala niveau 5, est-ce que problème yii du wàññeeku? Dëkk da ngay xam lan mooy say priorité. Gis nga bi ñu Chine di tabaxal arène nationale bii ñuy bëri di dóorante, Niger, Chine a ngi leen tabaxal hôpital niveau 5. Ñun ñu ngi tànn fu ñuy dóorante ay kurpañ. Ana mu yàq nañ ko, jël nañ chaise yi dóorante. C'est-à-dire Sénégal xamuñu ba léegi liñ bëgg ak li leen tax a jóg.
Dóorante lu xaram la.
Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, benn la. Ak priorité fan la ñuy dugal suñu alal. Tabax stade, xale yi daw tàccu ree. Ana stade bi? Tëj nañ ko, kan lañ fay footballaat? Bu doon ci ay hôpital lañ ko def ci grande capitale régionale yi, ñaata nit a ciy faju?
Te stade boobu bés bu ne am na entretien. Te
Am na entretien, ça a des coûts. Ban sénégalais bu match amul jëriñul kenn. Rafet na, d'accord, niveau bi soxla nañ ko, mais dafa am priorité. Sénégalais day tabax kër, dem uti toit te yëkkatiwul fondement. Loolu mooy suñu problème. Tey bëri na investissement yu ñu def tey, bu ñu ko defoon ci santé bi, structure tekki structure bi bu ñu ko defaree, mais mu bañ a nekk ay bâtiment vide, na am matériel bi fa soxla. Su fa matériel bi nekkee, na am personnel bi fa war a ne. Su fa personnel bi nekkee, nañu am rigueur bi ñu war a am. Mais hôpital ngay dem, nin lay tontoo ak nin lay accueillir rek, yow mun na yokk sa feebar. Santé Sénégal moom moo feebar, moo feebar, te tànk yi koy faj taxawaguñ ci. Ki ñu jox médecine bi, man gëw ma ni mun na apporter grand changement, grand chose maam ci yëf yi. Parce que moo nekkoon directeur de cabinet bi.
Non, moo nekkoon
Directrice de la santé.
Waaw, moo nekkoon directeur de la santé.
Directeur général de la santé.
Waaw, moo yoroon santé bi daanaka.
Publique, waaw.
Maanaam li Diouf Sarr doon doxal moo ko yoroon.
Est-ce que kon du six ay neuf? Est-ce que li tënkoon Diouf Sarr du ko tënk? Donc question yu bëri yu nit ñi di laajte. Man daal li ma jàpp ci tënk mooy santé wu Sénégal moom daf feebar, te lu feebar du faj ku feebar.
D'accord. Balaa ñuy ñëw ci saafara gi, dañuy dem déglu le procureur de la République bu Thiès, ñu xool enquête yi nga xam ne annoncé na ko avec Yash. Bu noppee rek ñu déglu ko, bu ko defee ñu ñëwaat ci plateau bi pour finalement terminer.
Damay wax ni même bu dee dañu gis que ni mbir mi mbir bu dëgër la, mbir bu diis la, ndax nattu la, ñu ngi jaale kilifa gu mag gi, xalifa général des Tidianes. Ñu ngi jaale aussi ñi nga xam ni ñoom la ci seen njaboot génn àdduna. Naam sax njaboot gi yëpp ñun ñoo ko bokk. Ñu ngi jaale peuple sénégalais bi yëpp te xam ni lii dafa metti, waaye dañuy ñaan Yàlla di wax rek, di wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ci yokk ne kullu man nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin. Bakkan bu mos dund di nga mës a dee. Yi ñaan Yàlla, Yàlla xare suñu bébé yi, Yàlla xare leen àjjana, ñi nga xam dañ leen tuddee ay malayka. Waaye balaa ñuy sori ci wax ji, dama bëgg mu leer tuuti. Dañu nekk ci début enquête, te début enquête, képp ku xam enquête xam na ni que début enquête dañuy def ce qu'on appelle les constatations matérielles, maanaam dañuy dem sur les lieux, ñëw xool li xew. L'enquête est secrète. Mënaguñu wax lii la, mënaguñu wax lee la, mënaguñu wax ni lii moo tax mbir mi am wala lii moo ko sabab. Dañuy bàyyi ba enquête bi pare. Bu enquête bi pare, dinañ xam lan moo waral mbir mi, jéye ji fan la jógee, ce qu'on appelle l'origine incendiaire. Dama ciy yokk ne li leer ba leer mooy justice bi mu ko yëgee, justice dafa autosaisir, li ñuy wax la possibilité, les prérogatives d'autosaisine. Dañ ko yëg, déplacé wu dem def ci liñ ci war a def, te ñu ngi koy def. Waaye na leer ni justice li mu ci war a def yëpp dina ko ci def. Képp ku sa loxo takk ci mbir mi, nga xam ne sa responsabilité dañ koy engagé, justice dina ko liggéey ni mu ko war a liggéey correctement. Damay wax ni.
Noonu dégg nañ ko. Procureur de la République bu Thiès nee na mbir mi mu ngi ci enquête. Kenn mënagul wax lii moo ko waral wala lee moo ko waral, waaye gis nañ maire bu Tivaouane ne mbir mi 3 minutes la durée. Waaye nee na, préciser na du négligence médicale. Est-ce que amul benn dispersion?
Non, xam nga Non, le maire, il est dans son rôle.
foofu.
Moom opinion bi lay jéem a téye. Mais dafa xamul ne lii sérieux gi mu sérieux war na tax kenn ku nekk rek li nga ciy wax nga wax ci li nga ci xam, te it nga bàyyi, parce que am na ay enquêtes yu ñu ciy def. Beneen bi, man procureur bi xam naa ni tàmmul wax, tàmmul wax, parce que bu dee dafa wax ni moom pratiquement généralité la def. Man te xam naa ne à l'étape, maanaam le jour J boobu noonu rek la mënoon def. Donc man, pour man, dañ ko waroon bàyyi rek mu toog, enquête bi wéy ba mu am loo xamante ne Non, ba mu xam, ba mu am loo xam ne mën na ko teg ci table ji.
discours bi mën na ko tenir.
Mun na situer les responsabilités.
Te man dafa am lu ma commencé di gis Sénégal, mooy depuis quelque temps, les procs, ils sortent, ils font des conférences de presse. Man d'ailleurs, maanaam dans notre imaginaire collectif, procureur mit la doon doon. Bu ñu la nee diw procureur la ci téléphone, non, da ngay defaraat yow sa toogaay bu baax fi nga nekk. Mais léegi on voit des procureurs qui sortent, qui font des conférences de presse. Xam naa ni daal moom la prise de parole en public nekkul loo xamante ne lii moom lu mu miin la, au delà de, comme man nitu daara laa aussi tamit, au delà de maxaarijul uruf bi nga xamante ne bii waroon na sàmmonteeg moom ci aaya Alquran yi. Gis naa ni daf ko yàq, xanaa mu dem nafaraat rek. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci gën a am solo daal.
D'accord. Alors Cheikh Ousmane, xam naa temps bi léegi mu jeex parce que Yash mu ma koy signaler. Da nga ñuy wax, da ngay rebondir juste si li Mansour wax balaa ñuy ñëw wax ci luy doon saafara yi ci tawat bi nga xam ne moom sanitaire am.
Waaw, xam nga Maire bi moom ku doon casé électorat am la, ku doon wax bañ électorat bi mere ko la.
Loolu la rek.
Waxu politique la. Doo koy wax ngir S'adresser à une population bu am lu leen metti, mais homme politique bu doon wax ngir bañ électorat mere ko la. Je pense que boo waxee loolu, le président génn wax lu uteeg yow li nga wax, da ngay am gàcce. Donc yu mel nii war nañ di xool liñ ciy wax daal. Loolu benn la. Beneen bi mooy li procureur bi wax ni ñoom ci lañ ne moom la askanu Sénégal bi yëpp di xaar ci ñoom. Mooy ñu situer les responsabilités. Responsable bu ci nekk, yoon dal sa kaw ak koo mën a doon ak ci niveau responsable boo mën a nekk. Na yoon dal ci kaw ku nekk, na yoon def li mu war a def. Loolu la askan bi di xaar ci ñoom. Leneen luñ deful, askan bi dana am déception bu mag a mag a mag ci ñoom.
D'accord. Alors wax nañ tawat yi nga xam ne.